Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision. Nuyuwaat nañ leen di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi, seen mbokk Arona Cissé. Tey nag baaxoo nañu ànd ak kii ngeen jàkkaar lool, muy Serigne Cheikh Fall Xataaba, di sëtub Serigne Cheikh Fall Xataaba. Maamam nag bokk ci ñi àndoon ak ku tedd ki Serigne Touba. Boo demee foofee ca Njaareem, am na fa bunt bu ñuy wax buntub Cheikh Fall Xataaba. Maamam bokkoon ci bëkk néegi Sëñ Touba yi, waaye nekkoon jànkatu xasida bu mag. Moom mii nag sunu borom dogal muy yëngu ci wàllu ñaan. Serigne Cheikh Fall Xataaba, ñu ngi lay nuyuwaat.
Si ñaaroon ñoo ngi lay fay di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mboolem bépp jullit ak bépp doomu aadama bu jàkkaarloog suñu jëmm di ñu seetaan, tey ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm te yërëm ñëpp bi xurmati xaddimu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam.
Sëriñ bi, miin nañ la ci wàllu ñaan. Ñaan nag di loo xam ne lu am solo la te nit ñi soxla ko lool ci jamono jii. Waaye sëriñ bi, ci yan ak yan ngay faral di yëngu?
Waaw sëñ Aroona, bu dee nag wàllu lii ñuy def muy ñaan moom, man dama lay wax ne la ëmm ci frontière, duma jibar, ñaankat laa.
Jibar mooy di def yu bon yeeg yooyu.
Jibar dafa am, ñaankat am. Bu ko defee, bu dee wàllu ñaankat nag, ñaan moom amut fu mu yem, ndax suñu borom moo bind jaam ñi, digal leen ñi ñaan ko, mu may leen, ñi sant ko mu dolli. Saa borom dogal nag ma bokk ci jaam yi nga xam ne dañ koy ñaan ci samay aajo ak aajo nit ñi. Bépp aajo bu nit am ci àddina ak bu mu mën a doon, saa boo ñëwee ci man ne ma sama aajo lii la, ñu ñaanal la ci Yàlla sunu borom mu saafara ko.
Ci lan ak lan ngay ñaan? Ci alxuraan wala ay sunguf wala ay xànc wala lu mën a doon?
Waaw, man nag damay ñaan ci lépp loo xam ne nii araamut, muy alxuraan, sunguf, reen, bant, xob, xànc, lépp dañ ciy ñaan. Ñun dañ ciy faj aajo nit.
Kon yooyu yëpp benn bu ci nekk amal nga ci ay gëstu yu yaa ngir mën cee dimbale nit.
Bu baax a baax a baax a baax a baax. Maanaam lépp loo xam ne tawat la ci wàllu yaram, lépp loo xam ne tawat la ci wàllu xol ci doomu aadama, lu mu ci mën a doon, suñu borom dimbali nañu ci ba am nañ ci yoon yoo xam ne buñ ci jaaree saa borom saafara ci jaam aajoy jaam bi bu mu mën a doon.
Kon mu mel ni lu sonal lool nit ñi bari na ci jamono ji, sëriñ bi. Sëriñ bi, bariwaan nañu ne ci bàmmeel yi le cata leen fa yóbbu. Bariwaa na ku bari le woon lool, jekki-jekki amatul dara, donte nag dogalu borom bi am na, waaye léeg-léeg cat laxasu ci. Bariwaa na sëy bu neexoon lool dem ba yàgg neexatul, te fekk cat a ko waral. Bariwaa na ko ay mbiram doxoon ba mu yàgg mu taxaw. Ndax cat moomu, sëñ bi, am nga ci secret yu wóor yoo xam ne ku koy jëfandikoo mën na koo saafara? Ak lan mooy cat?
Aroona, dëgg dëggi cat mooy li doomu aadama yi gën a bëgg, nga xam ne saa bu ñu xëyee suba ba ngoon, bu ñu leen ko defut sax, am na ci ñoo xam ne du ñu bëgg ba noppi doon li ñu gën a ragal. Loolu mooy cat. Cat dafa am loo xam ne suñ borom daf ko binde doomu aadama. Doomu aadama yi mu bari ci doomu aadama yi te wuute ci. Muy am na doomu aadama yoo xam ne suñ borom daa def seen làmmiñ di làmmiñu balaa, làmmiñ woo xam ne lu ñu tudd mu am jafe-jafe, mu am gàllankoor. Naka noonu la amee ñoo xam ne nii seen bët balaa la, lu ñu teg bët, lu ñu xool rek, saa borom mën na caa indi jafe-jafe wala gàllankoor. Waaw, bu ko defee nag, saa borom bu dogalee ci nit koo xam ne nii làmmiñam tooke la, nga daje ak moom, li nga gën a bëgg mooy sol mbubb mu rafet, nekk ci liggs wala dara. Da ngay xëy, Yàlla dimbali la, mën a la gan, nga dem jënd sax ab oto, daloo oto bi rek, li ngay njëkk a def mooy naa wër mbedd yi dawal, ñu xool ma xam ne am naa oto. Fekk yaa ngi lor sa bopp. Da ngay dawal daje nit di am ku ne eh diw a ngi ne, oh oto bi ak rafet, wala diw nangam, fa ci fa saasa rek am na lu jóge ci moom ñëw ci yow, loo xam ne force mu feeñ, mu def jeexit ci sa jëm, sa mbir ak sa jëmm. Amaana ca saasa oto ba dana am gàllankoor, boo amee tawféex ca lay yem, boo amul tawféex nag mën na laa jàpp ba jàpp sa yaram. Aroona, bari na nit ñuy dox ci mbedd yi nii di waxtu summiku yori sagar, nga jàpp ne dañ leen a liggéey te cat lu bon a leen jàpp. Xam nga dafa am loo xam ne lu dem ba Sëñ Tuubaa ci sindi di yaa ngi dégg mu ci muslu, kon loolu lu wér la. Bu doon lu amul, Sëñ Tuubaa du ko ñaan.
Maanaam nga xam ne mi ngi ñaan saa borom mu musal ko ci ayu làmmiñ. Kon loolu day ay woo xam ne nii du ay caaxaan, te nit ñi dañ koo sàggane, dañ koo xeeb. Ayu bët di ay yu garaaw loo xam ne nii mën naa gàllankoor nit àddina ak àllaaxira, yàq léppam. Dañu la cat day jàpp doomu aadama ba mu dugg ci biir bàmmeel. Am na ñoo xam ne seen biir bàmmeel sax cat fekk na leen fa. Bis bi ñu leen waree denc, dem nañ ba war a leen a ñaanal, am ko ne ah jëru ko sax, kii nga xam ne nii egg na ca Yàlla, jëru ko, kii gërta ñaanal, te fekk lor nga ko. Ci wàllu cat, bu dee sunguf, bu dee alxuraan, am nañ ci yoon yoo xam ne nii képp kun ci jëflanteel nga gis résultat bi. Ndax cat li ci gën ci àddina nga xam ne nii moom mbooleem ahlul asraar yi xam nañ ko mooy wàllu càngat. Cat dafa nekk loo xam ne nii li ci gën wóor, gën li ci gën te gën cee wóor, wàllu càngat lay doon. Nit ki day fonk càngat, ndax maanaam da ngay dem sangu ba ñëw, sa cat wàññiku wala mu wàcc ba nga xam ne sa cat dañ na, bu subaa da ngay génnaat, da lay dalaat. Moo tax léegi nag bu ginnaaw subaa boo sanguwaatut.
Kon da nga war a am xamb moo xam ne daal.
Cat kese ko tax a jóg. Xàmb goo xam ne moom cat dongo ko tax a jóg. Te xamoo ne bari na. Waaw, bari na, bari na. Am na boo xam ne nii 100 diggi sump lay àndal ak 11. Kooku aaroona bépp jaam bu ko am di ko sangoo. Waaw, alxuraan lay bind, dafa am secret yu mu àndal ci wàllu alxuraan, dama koy bañ a wax. Maanaam secret la, yoon la woo xam ne nii képp ku ko am ci sa kër xàmb ko fa moom, bu la neexee moom bul xalaatati dara ci cat ci àddina. Saa boo demee bay war a tëdd rek sango, bu la neexee sax mën ngaa jël 3 fan wala ñaar ba yëg ne yaram waa ngi diisaan, nga ñëw jël ci sa temps toggalal sa xalaat ko une semaine. Loolu bis boo ko defee ci kàttanu Yàlla, amul lu la mën a téye ci luy nuroog cat moom. Gis nga cat weesuwut sol mbubb mu rafet génn ñi la sëñ bi li nga sañse fa saasa kafetooru la. Yooyu yëpp xeeti cat la. Da nga dugg ci bërëb nii rek ñëw ak sa grand mbubb bu rafet wala dara, ah nit xool la donc bët ba am tooke ca saasa rek, maanaam da ngay daal di am sa yére dana xottiku benn, wala ñu tuur la fa kafe, wala ci saasi nga daal di tàmbalee tàng jër, sa yaram di lox, mu leeral ne moom yow yaa ngi yëg ne da nga yaa ngi tawat.
Am na ñoo xam ne bët yu ñëw lañ yor.
Déet, lu sëñ bi dafa am loo xam ne duy caaxaan.
Ñu ñëw lu ñu tudd mu yàqu, lu ñu xool mu yàqu.
Lu ñu xool, maanaam loo xam ne ni dem na ba suñ ci waa di ci ñaan du ay caaxaan. Nit ñi ñoom ñi xamoon dëgg bu njëkk, mag ñi, xam nga mag ñi dañu Yàlla da leen a dimbali.
Waaye garaaw garaaw daal, am na secret yu garaaw yoo xam ne moom défense la.
Loolu moom saa borom dimbali na ci xasida gi ma doon wax léegi nii, képp kuy xëy di ko jàng cat du la sonal ci àddina.
Xasida Sindi.
Sindi di kaaraange la te day yëkkatib jaam di ko eggale ci saa borom. Maanaam lépp luy njariñ ci àddina ak àllaaxira ba ci biir bàmmeel, Sëñ Tuubaa ñaan na ko
ci. Wàllu ubbeeku bari na nit ñu ko soxla lool, waaye bari na ñuy wax ne mën nañ ko te fekk mën nañ ubbeeku, maanaam bunt bu tëju nga ñëw ubbi ko, maanaam koo xam ne dafa umu mënut am dara, moo xam day déposé kayit mënut a am, moo xam daa nekk bitim réew sax bëgg ñibbi si Sénégal, maanaam wala koo xam ne daal mun lu mu dugg rek day yàqu te munul dugg la lenn ba mu am continuité, yaram bu tëju, kum waxal doo ko faale, ku ko dig doo ko jox, nga xam ne moom dafa tëju rab umu. Ndax sëriñ bi yooyu am nga ci ay.
Nit ki nga xam ne ni dem na ba jàq ci jëmmam ne sax du am xéewal ci àddina, kooku buñ jàppanteeg moom fan yu néew mu gis lu mu daawut gis. Gis nga yoon wi ma lay wax ci wàllu cat, koo ci jaarale am na weneen yoon woo xam ne ubbi koo ko tax a jóg. Nit ki kay saa bu demee ba yaramam set ci cat ba noppi mu am loo xam ne ni da koy ubbi mu dox ca, bu doxee tuuti rek dana xam ne nii sëñ bi ubbiku am na solo. Gis nga ubbiku li tax mu am solo mooy da ngay tëdd di nelaw di am xéewal. Ubbiku dëgg dëgg dëgg, doo sonn, doo jóg, doo puus, doo paas.
Da ngay toog muy dox.
Tëdd ngay def muy dox. Maanaam li tax jaam war a jéem a ñaan Yàlla ubbiku, ubbiku ci la lekk lépp nekk aaroon. Ubbiku yow da ngay fekk koo xam ne day dem togg toggam ba togg ga ñoŋ, sa yoon néew ci ba ñuy dugg ak ba ñuy taal ak sa yoon néew ci. Mais dañuy ñëw jox la ko sax ne la am lekkal ba noppi ñu soog a lekk. Loolu mooy dëgg dëgg ubbiku. Maanaam ubbiku da ngay tëdd fi nga tëdd, nit ñi régler programme boo xam ne sa yoon nekku ca, ñu defar ko ba mu baax, ñu ñëw jox la ko nga jëriñoo ko. Loolu mooy dëgg-dëgg ubbiku. Maanaam ab jàmm bu ubbi ko du xëy mukk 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 te mu amul xéwal, wala suñu borom wane ko bunt boo xam ne bu ciy dox tuuti am xéwal. Waaw, loolu mooy dëgg dëgg ubbiku.
Léegi nit ki bu ñëwee wax la aajoom, ndax da nga koy seetal ba noppi seet fi mu ne bariwaa na ñu ko yittewoo de, est-ce que yor nga ci ay secret yu wóor? Ndax it nit it day ñëw it tamit wax la aajoom rek nga daal di jublu ci aajo yi, wala da ngay saytu ba xam ne kii lii mooy jàngoro?
Aaroona, man moom seet ci àddina jamono bii ma toll, li ma koy waxee, ku ma ko dàq amul ci réew mi. Yàlla xam na ko.
Maanaam amul benn mbindeef buy jàkkaarloog man ci wàllu seet ne ma seetal ma, ma seetal ko ba noppi, maanaam jaaxlewut ci seet gi ma ko seetal. Ndax ku ma seetal wax la ci sa jëmm loo xam ne yow rek yaa ko xam, yaak sa borom. Loolu moom suñ borom dimbali nañu ci tawféex joo xam ne ni man loxo ngay foto lii yónnee ma, wala nga ñëw toog ma jàkkaarloog ma xool empreinte lii. Da nga dégg sëriñ su koy wax de, waaye def ko.
Ba heure bu nekk mën nga koo seet.
Man wax 24 heures sur 24 dama koy seet. Man soo ma woowee 5 heures de matin, 5 heures de matin ma xool sa loxo wax la li ne ci yow.
Su ma paree moom damay tàllal wala ma tàllal léegi.
Bu la neexee, bu la neexee nga tàllal. Seet moom Arona, maanaam nit tamit mënoo ko ñaanal wala boog nga dox ci mbiram dëgg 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 ba gis ko dëgg te seetoo ko ba pare. Parce que seet tey bu doon hôpital dama naan la mooy consultation. Il faut ñu def la ko, xam sa tawat lan la, xam feebar bi fu mu toll ak lan la, ban médicament moo koy faj. Su ko defee nag ñu soog a jóg jël yoon wi nga xam ne nii mooy saafara sa jàngoro. Te itam am na ñoo xam ne nii bu ñu leen seetalee ba noppi, ba wax leen li nekk ci ñoom, wax leen seen aajo ba pare, balaa ñu leen a ñaanal yoonu sarax rek dañ leen ci teg, jaarale leen ci, génneloo leen sarax soo xam ne nii ca saasa seen aajo day daal di faju. Waaw.
Sarax it lu am solo la.
Déet Arona, sarax mooy àddina.
Surtout sarax bu ñu trouvé, sarax boo xam ne dañ ko saytu ba xam ne.
Ilaha illallah. Gis nga ku xam sarax, xam dëgg dëggi sarax, xam lan mooy sarax, mu xool sa mbir, xam sa rawxaani yaag biddiw beeg tabixa ba ak buruj fa mu taxaw yépp, mu xam lii doxal sa rawxaan, mu wax la ko ca nga def ko ca saasa, mën ngaa dem tëdd nelaw. Da nga ubbiku, da nga am kaaraange, incha Allah.
Numéro de téléphone am 77 102 94 94, day nekk Touba, day nekk Dakar. Sëñ Cheikh Fall Xataaba nekk sunu gan tey ci Senevision. Numéro de téléphone am 77 102 94 94, mi ngi noonu. Ku ko yittewoo mën nga ko daal di woo foofu. Sëriñ bi, am na ñoo xam ne dañuy réclamer ne surtout ñu nekk bitim réew, léeg-léeg ci ñi ñuy gis ci internet bi, léeg-léeg am ci ñooñ dañuy leen di laaj seen xaalis ba noppi duñ jot seeni ñaan. Sëriñ bi, lan lay wax ñi nekk bitim réew pour dalal seen xel ci moom mooy kan ak responsabilité bi nga xam ne gàllu na ci ginnaawam ak li ñooñu di def? Yow lan ngay leeral ci loolu?
Waaw sëñ Arona, xam nga loolu sax day am, ndax ñi ma koy jooytu man dafa bari. Bari na client yoo xam ne buñ ma woowee téléphone, liñ may njëkk a wax, dañoo lekk sama xaalis ba ma sonn. De sëñ diw jox naa ko naam, ñoo xam sax dañ may tuddal ay tur wala ñu may envoyé ay photo, mën na leen xam ma leen du dëgg. Waaye nit ki nga xam ne nii li sëñ Moussa Ka waxoon, woote ak woote gi bari na, waaye ak woote sax du fi jóg. Waaye kuy wuy ji na nga xam kay woote ak la muy woote. Gis nga nit ki nga xam ne télé rek nga ko seetaan, saa borom dogal mu wax loola convaincre yow, wala mu wax sa tawat, nga woo ko di jëflante ak moom, war naa doon koo xam ne day am identification bu leer bu nit ñi xam, boo xam ne tey su la lekkaloon juróomi dërëm, bu la neexee suba nga waaxu ba këram. Waaw, man nag tawfiix ji nga xam ne ni suñu borom dimbali nañu ci mooy sama tur moom, yaakaar naa àddina ñi ko xamut bariwul.
Mënoo rëcc moom.
Képp koo xam ne xamoo ko it dégg nga ko, dégg nga. Kon képp koo xam ne nii maa ngi jëflante ak yow, man ci lu leer laay jëflante ak yow. Déedéet, man sama mbir lu leer la. Ku ma woo danga ma jot, ku ma woo
Mën a nekk ci àdduna bi bu la soxlaa.
Soo ma woowee danga ma jot, sama vocal danaa la tontu.
Su jëflante ak yow ci wàllu ñaan, di nga fexe ba mu jot.
Ci incha Allah, foo mën a ne ci àddina, saa buñ siqee wàllu ñaan, boo waree jot ñaan da nga ca daal di jot fa saasa, ndax fépp lañ am lu fay dem. Waaw, am nañ ay CP réew yëpp, fépp la ñu yónnee ñun suñu ñaan, fépp lay dem fi mu ne.
Néew kàttan di lu sonal nit ñi. Am na coxeur bu bees la yor, mënu ci dara, fekk ñaar ak ñett la yoroon, ŋàcc nañ la mu yoroon. Am koo xam ne ba muy nekk xale la doon foox di caaxaan, dem ba am soxna am mënatu ci dara. Sëriñ bi, néew kàttan, ndax am nga ci ay garab yu wóor yoo xam ne day koo xam ne maanaam yëf yi mënul yëngu, ak koo xam ne day gaaw a yëg boppam, ñaar yi bokkuñu. Kii moom daa nekkul góor, ndax boobu da nga koy faj, ak ki nga xam ne day gaaw a yëg boppam, ndax am nga loo xam ne day tax yëf yi yeex?
Aaron, loolu dama koy génne tey wan la ko. Baal ma bàyyi ko nii, benn rek laay jël. Gis nga garab gii, xam nga lii moom petit cola la.
Petit cola.
Petit cola mii ñuy yëy.
Nga xool.
Waaw.
Gars yi mi ngi nii, gis ngeen ko.
Waaw.
Gis ngeen ko, mi ngi nii. Voilà, dafa am ku am doole sax ku ci nekk.
Waaw.
Ku am doole ku ci nekk, gis ngeen ko. Gars yi mi ngi nii de, doole. Bi doole la de.
Bii sëñ bi, bii de sëñ bu may dem dama ci yóbbaale moom.
Barki Xaadimu Rasulullahi. Xam nga lu ma jaral giñ du ay caaxaan. Garab gi, bépp góor bu mu doon ci àddina nga am jafe-jafe sëy te am garab gi, noppi nga am jafe-jafe sëy, tàggoo nga ak moom. Garab gi, xam nga, amul benn effet secondaire. Maanaam liñ ko liggéeyee lépp ay meññeef la. Petit cola mooy base bi. Petit cola bi mooy base bi, moo tax moom rek lañ ci def. Mais garab a ngi nii goo xam ne Arona, góor gu ko jël, liñ naan sonn bàyyi moom ngay def.
Bii?
Wallahi asim, sonn ba kii koo mën a doon ci àddina.
Kon kii koo xam ne sa soxna néew kàttan, koo xam ne sa soxna néew kàttan, yëf yi dëgërut, da ngay gaaw a yëg sa bopp ak yooyu taxoon mu la doon këll-këllee, kii mooy saafara si. Yar baa ngi nii, yar bu gaaw.
Arona, kii boo ko amee, boo xëyee, li lay njëkk a xamal ni bii mbir xew na ci kër gi mooy ndekki la, teginu ndekki bi.
Tege.
Danañ la lalal napp bu toll dem lu toll ne ñaari dara, te danañ la ko duyal lu ne, danañ la ci tegal lu ne. Waaw, góor Yàlla dëgg bu fanaanee ci bërëb, buñ bégee rek, buñ xëyee ndekki la ca nga xam. Kii mooy tax sa ndekki neex, sa añ neex. Kii mooy sonn bàyyi.
Am ñoo xam dañoo xër de.
Non, non, xoolal.
Ku du la.
Maanaam ni nga koy gis nii, doo ci naan lu bari. Lem piir lay àndal. Kii da ngay tàngal ndox kese, tibb benn kuddu meew yi def ci, suukare ko lem piir, daal di naan toog.
Bii pour maanaam, mais bi nekkul traitement bi.
Bii bokkut ak traitement bi, waaye en même temps.
Maanaam koo xam ne nekkul góor.
Waaw, koo xam ne dafa am, mooy beneen bi, mooy bee. Boobu mooy bi nga xam ne.
Ah, am na boo xam ne pour boo ku nekkul góor la.
Non, boobu mooy ki nga xam ne moom daa dem, maanaam yëf yi ci boppam moo mënatut.
Bii daal pour ñi nga xam ne mooy salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu yem fa.
Prix de, waaw, ñoo ko tax a
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam, jàmm sant ba yem fa.
Waaw, kooku nag kii mooy yëfam. Waaye dafa am nag koo xam ne daa mënut dara moom. Kooku garabam a ngi nii. Kooku dañ koy traité ba man li kii man wala mu raw ko. Traitement la moom itamit. Garab la goo xam ne doo ko jël mukk tey, bu subaa mu nga man, bu subaa nga tëlewaat. Maanaam loo gën a dox, yëf yi di gën a dox. Waaw.
Ndoxum siti.
Waaw, ndoxum siti, garab yi ñu ci yor moom itamit la même chose. Garab la goo xam ne nii day fajaale li ñuy wax ballonnement, mooy biir buy am air.
Xur xur xur.
Di xur xur, yooyu yëpp da koy dindi. Te itam ba ci sàkkara wu dellu sax da koy génne. Comme yow mi nga xam ne da ngaa dem ba mu yàgg nga gis ne mi Moom mi nga xam daa dem ba mu yàgg gis muy tuuti waat ak yooyu, léeg-léeg mu mel ne bu xale, xeet yu mel noonu.
Moom mi nga xam ne moom.
Dala koy delloo sil ba tubaarkàlla mel na meloon. Voilà.
Macha Allah. Sëñ bi, dafa mel ni garabu siddéem, yan secret nga ci mën a joxe? Siddéem lu doy waar la. Gars yi de, xam nga lu ñu xam ci siddéem mooy jënd màcc rek sànni xoox bi, jeex na.
Arona, siddéem mooy garab gi nga xam ne ni moo ëpp njariñ ci àddina. Def nañ ci émission, wax nañ ci, waxaat nañ ci. Waaye tey jii dama ciy indiwaat lu bees loo xam ne nii àddina mosuñ ko dégg. Tamit loo xam ne nii siddéem da koy faj, di ko dindi ba mu set ci jàmm. Muy jabet.
Jabet.
Jabet mi sonal nit ñi. Wallaahi alxasim, man dama ciy faj nit ba mu wér pelek moom siddéem ci xob yi.
Xobi siddéem.
Waaw.
Ci nit ku amee jabet.
Siddéem, ma wax la ci leneen.
Jabet bi bu eggee ci ban étape, su demee ba ngañ?
Fu mën a egg ci àddina, na sa jabet dem, sëñ bi, ba ngay lox foo toll. Mën naa laa teg ci programme yoonu siddéem woo xam ne nii balaa mat une semaine sa suukar wàcc ba dem zéro. Wallahi alazim.
Siddéem kon garaaw na de.
Aaroon, dama ne la mooy garab gi ëpp njariñ ci àddina. Man kay ëmma garab gu ma koy tolloleel ci wàllu faj. Amut ci wàllu faj ci saayir ak baatin. Siddéem.
Garabu siddéem day faj jabet.
Day faj jabet, te dana mi ngi faj beneen tawat boo xam ne moo jaaxal àdduna bépp. Fan yi maa ngi gis télé yi ñi naan dañ ciy def ay sénégalais yi tàmbali, mooy li fi jëlee doomi soxna, waaw, doomi Coon Sekk jooju.
Moomi. Moomi Sekk.
Cancer moomu noonu, siddéem da koy faj. Hépatite B bi gën a garaaw, siddéem da koy faj.
Hépatite B.
Waaw. Aroona, xanaa xamoo siddéem li ci suñ borom def, defu ko ci genn garab. Bëñ buy metti ba borom jàpp ne buddi rekk ci gën, siddéem da koy faj.
Bëñ.
Waaw.
Loolu sonoon na nit ñi de, bëñ.
Bit bëñ, siddéem da koy faj. Dama koy maye, dama koy maye kum neex. Demal xas siddéem ba gis xas mu weex bi ci biir, nga dagg, nga dindi ko, nga ba tàngal ndox rek def ko ci tuuti, bàyyi ko ba ci kanam, ngay yàllax ni ko ndox moomu nga xool.
Maanaam da ngay dem ci garabu siddéem, nga xas ko ba xas mu weex mi ñëw, nga jël ko baxal ndox, baxal ko ba mu bax ba sa gémmiñ mën koo ñeme, nga log ko.
Nga log ko.
Ci côté bi gi bëñ bi di méttee.
Kooku maye naa ko bu yàggu rek, nit woo ma téléphone di ma ci sant, di ma gërëm. Ne ma li nga waxoon ci ga xasu si démb bëñ buy metti, dama koo def gis ko. Bari bari na yoo xam ne maa ngi koy maye, mais nit ñaa ngi gis résultat bi. Ba ci xaalu limo bi mu mujj maye bari ki dem, mi ngi toj dëkk bi. Sama téléphone bi tey ji aaroona ku ne woote na. Am na koo xam ne ma damaa bëgg léegi nga dimbali ma, wax ma nu ban programme laa man def pour yëf yi wàññi ko, ndax fi mu ne soxna si sonn na. Waaw, baax na, xam nga.
Boo ko dee maye sa garab.
Aaroona doomu aadama yi ñi gëm ne réew mii suñ borom wàcce leen, mbooleem li faj seeni tawat mi ngi fi.
Kon sëñ Cheikh Fall daal moom ci programme bu leer lay dox daal.
Wallaahi alazim, man lu mënu maa dox ci lu lëndëm di. Tuubaa laa dëkk, juddoo fi, yaroo Daaru Xuddoos, juddoo fi, màgge fi ba toll nii ma toll. Musumaa génn fii man dem fenn, ñëpp ma xam. Mënumaa dox ci lu lëndëm. Sama identification dafa leer, sama tur dong dafa raar, kenn tudd ko ci réew mi wala bariwu fi. Cheikh Fall Xataaba foo ko wax dañ lay gone gu ndaw lay jàpp andi la ci man ci dëkk bii. Kon man lu may def lu leer la war a doon.
Wàllu nopp, ndax am nga ci ay secret yu wóor? Mel na ni jamono ji sëy yu baree ngi yëngu de. Nga gis koo xam ne day bëgg jigéen, financé ci moom lu bari ba war a takk, ndaw si lànk. Wala nga gis koo xam ne day am aawam nekk ak moom, mu koy muñal, mu xëy xëy man dara dem wutum ñaareel, wan aaw ba ginnaaw. Am na it ci góor ñi ñoo xam ne ni ko jigéen ñi defee noonu lañ koy defee.
Xam nga noob dafa nekk loo xam ne jamono bii ñu tollu tembe moom la àddina bépp bëgg te moom la ñuy wër. Ndax góor goo gis muy dox itteem mooy jigéen, jigéen joo gis muy dox itteem mooy góor. Du dëgg. Léegi nag da ngay ànd ak jigéen, am ci moom yaakaar, ngeen di dox di dox di dox ba def fulla ak farata des, mu bëgg laa wan ginnaaw. Waaw, wan la ginnaaw, bëgg a wuti keneen. Góor nit da ngay ànd ak góor ba am ci moom yaakaar, mu wan la ginnaaw.
Kooku ku mel noonu bu dajeek yow?
Bu dajeek man 24 heures ma wan ko résultat. Man sama nopp 24 heures nga gis résultat. Dana la woo wala mu ñëw, mbaa du am jàmm.
Kon ku ko soxla, 77 102 94 94, ku soxla nopp.
Waaw, nopp moom dama lay wax rek ne la jamono bii moom maa ci teg téye sama loxo. Wallaahi asim, sama téléphone bu ma génne woon nii di la wan résultat yi ma ciy def ak ñi nga xam dañuy woote jàppoon nañu lii mënta, ndax dañoo woote fu ne ñi lekk seen xaalis ci àll bi ba nu sonn, ñi soog a ñëw ci man. Te bi ñu ñëw ci man sax amuñ yaakaar, dañoo ñëwoon ngir nañ ñëw nii rek, waaye saa borom dimbali na ma ba ñooñu ñëpp tey ñoom ñi ngi jàpp yeneen loxo di ma indil.
Merci sëriñ bi, xam naa ne li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, bari na yu bari yu ñu war a waxtaanee. Peut-être loo xam ne bëggoon nga cee wax te xañ na laajuñ la ci kàddu gu mujj ci biir émission.
Waaw, loolu dama koy wax ci sama wàllu jaaro bi nuy liggéey, muy jaaro foqet bi nga xam ne nii képp ku ko am doo tàggu xaalis ci àddina. Suñu borom dana la ubbi ci wàllu wërsëg, da ngay mel ne jinne lay jox.
Jaaro bi da nga koy liggéey ba noppi wala nit ki mooy indi jaaro bi nga liggéeyal ko?
Nit ki, man jaaro bi maa koy liggéeyal sama bopp. Damay liggéeylu jaaro bi ba noppi ba sox ko def ci li ma ci war a def lépp, jox la nga takk nga ciy am. Bu dee seen gi it noonu lay demee, ñooy liggéeylu yëpp, seenu xoob lay nekk. Bu la neexee nag, bu dee seen gi moom nga am, nga wut sa beneen façon seen, ndax xale yu góor yi am na ci ñoo xam ne bëgguñ seen gu weex, mën nañoo bëgg gu xonq wala beneen couleur. Bu la neexee nga wut sa seen gu la neex, ñu liggéeyal la xoob bi, soxal la ko, tëj ko, jox la, nga xam da nga koy def ci sa ceen googu dugal ci biir. Voilà, maanaam ceen googu karaafil la, kooku boo ko yoree dugg ci mbooloo da ngay mel ne gaynde ci seen biir, yaa fay gën a fés, te lu waay wax dana la tudd. Te bu doon ci société ngay liggéey am ko takk ko fa, doon fa journalier am, bis mën naa ñëw sax nga doon directeur.
Baax na ci ñi nekk bitim réew di liggéey ci yenn bureau yi, yenn bërëbu usines yeeg yenn société yu mag yi.
Jot a defal ñépp fi may wax ak yow nii, maanaam fu ñu toll ñu ngi woote di sant di gërëm, ndax yëg nañ ne biñ ko takkee ba jamono bii seeni mbir a ngi yëkkatiku, fañ nekkoon tey romb nañ ko yegg nekk feneen ci wàllu ubbi kook xaalis ak yépp, ba ci mbooloo mi ngay jëflanteel da nga leen maanaam foo dugg buur ngay doon. Voilà, man am na loo xam ne secret la, ndax secret biñ ci dëxëñ boole ko ci xob bi dafa bari loolu, lépp mënuñ koo lim, waaye doon na secret boo xam ne mbirum buur la, maanaam gàllaju buur la, ku ko takk doon buur.
Merci.
Incha Allah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Fall Xataaba. Numéro de téléphone am mi ngi noonu, 77 102 94 94. Touba lay nekk ak Dakar, Touba Dakar, amul feneen fu muy nekk fu dul foofu, Touba ak Dakar ah.
Touba Dakar rek. Touba Dakar rek. Voilà, léegi sax base bi daanaka.
Garab gi it amul kenn ku la koy jaayal, na leer balaa ko gaay.
Déedéet, garab gi moom man maa koy jaayal sama bopp. Ku mën a doon, boo ma woowee téléphone, boo ma enregistré sa téléphone, foo mën a nekk dama la koy yónnee ci Sénégal, bu dee Europe bi dama la koy yónnee, man ngay joti direct sama numéro, voilà.